Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeel na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi. Ñu daal di dikkaat nag si ay jàngat yu ama moom solo yi nga xam dañ koy faral di def. Stratégie bi nga xam ne nag kii di président Macky Sall teg na ko si élection présidentielle 2024 yi di ñëw ngir mën a gàddu ndam li. Yooyu stratégie nag si lañ leen di dikkal tey si bile vidéo, di leen wax ngeen teewlu ko ndax am na solo, ay jàngat yu ama moom solo def nañ ko si. Ak tamit yan stratégie la ñi nga xam ne nag ñoo di waa Pastef wala waa ex Pastef war a tegal kii di Bassirou Diomaye Faye ngir mën a jàmmarloog stratégie bu président Macky Sall. Ndax dafa am ay candidat yoo xam ne yebal na leen, fexe na ba ñu jàll, te ay candidat am la pour rek ñu gañe gox yi nga xam ne nag fa lañ nekk. Bu boobaa dafay mën a éliminer foofu ñi nga xam ne nag ñoo fa nekk ñuy waa Pastef. Bokk na si candidat yooyu Aly Ngouille Ndiaye ak Boun Abdallah Dionne ak yeneen candidat yoo xam ne ñoo ngi si biir élection yi. Mu nekk nag jàmmaarloo bu nar a metti diggante seen diggante ak kii di Bassirou Diomaye Faye. Loolu lépp nag dinañ si dikk ak ay jàngat, moom lañ leen dégtal léegi. Di wax rek comme niñ koy waxee, bu fekkee gan nga bul fàtte abonné, like vidéo yi tamit ndax dina si am solo. Jaa ngeen jëf.
Léegi nag dafa am ay mbir yoo xamee ni ñu bari ci campagne yi war nañ cee bàyyi xel, mooy candidat yi nga xamee ni ñoo ñëw jóge ci Benno Bokk Yaakaar, muy ku mel ne Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao, Boun Abdallah Dionne ak Anta Babacar. Léegi ak am na yeneen candidat yoo xam ne doo mën a boole ci Benno Bokk Yaakaar, waaye ñoom bokkuñu woon ci Yewwi, ku mel ne Serigne Mboup. Léegi candidat yooyu dañoo ñëw disperser voix yi. Pape Djibril Fall, luy loolu mooy maanaam zone yi nga xamee ni parti au pouvoir moo fa doon am doole te benn rempart moo fa newoon di leen jege, di leen maanaam épaulé, maanaam di gën a tegante ñoom mbagg daal laa bëgg a wax, di xëccoog ñoom foofu mooy Pastef. Lu mel ne Jolof, Jolof Aly Ngouille Ndiaye moo fa daan gañe ba mairie ba sax moo ko gañe, moo jumul local ya, Pastef moo ci topp. Boo jëmee boori Podor, Mame Boye Diao noonu, nga jëm Boun Abdallah Dionne yóbbu ko boori Diourbel. Moo demee Kaolack, Serigne Mboup moo fa teg tànk. Léegi ñu ne ñii nga xamee ni ñoom ñoo gañe woon seeni département wala seeni commune wala seen zone yi ñu dëkkee, léegi ñoom nañ leen bàyyi ñu dem élection pour ñu Amadou Ba mënu faa gañe. Léegi boo fa génnee, boo fa tegee Amadou Ba dong, Pastef bu ñëwee da koy raafale. Ñu léegi nañ fa bàyyi ka fa newoon pour kooku wàññil ñu doolee Pastef foofu. Te ñii xam nga lan la ñuy carte mooy dem deuxième tour. Il faut ñëpp bàyyi xel loolu. Parti au pouvoir li ñu bëgg, li ñuy carte mooy dem deuxième tour pour mën a labaj élection yi. Ci sama gisin, deuxième tour lañ bëgg a dem pour mën a lijjanti, parce que deuxième tour parti au pouvoir, donte ñëpp dañuy wax ne dañ koy sot sotoo, waaye deuxième tour en général ci lañ gën a mën a labajee maanaam carte gi. Léegi premier tour bi maanaam li ñu bëgg mooy néewal doole Pastef ci yenn zones yi. Zone yi nga xamee ni nag lu mel ne ay Fuuta, mooy Matam, zone yooyu ñoom ñu fexe ba maanaam yokku voix yi ñu fay am pour mën koo cumuler li ñu am ci yenn zones yi pour mën a doubler gars yi. Loolu mooy seen pexe. Léegi nag premier tour bi li ñuy jéem a def mooy zone yi nga xamee ni am na candidat yu fa nekk te wóor na leen candidat yi mënuñoo gañe réew mi. Ku mel ne Mame Boye Diao, ku ne xam ne ni kooku population bi sax xamuñu ko, kooku mënut a gañe élection yi. Waaye lan moo tax ñu bàyyi ko mu dem? Parce que pour mu garder leen zone am boobu. Aly Ngouille Ndiaye, ku ne xam ne ni parewul pour nekk président, waaye dañ koo sànni pour mu garder leen Jolof, nga xam ni Jolof bu Pastef liggéeyee, Aly Ngouille Ndiaye liggéey, Aly Ngouille Ndiaye moo fay jiitu. Léegi parti au pouvoir bu fekkee ñi ko génnal kenn ku ne yaa jiitu fa nga nekk, deuxième tour bu ñëwee mën nañoo labaj carte gi. Kon léegi foofu nag day aaji liggéey bu mag a mag a mag. Kaolack, Serigne Mboup bàyyi nañ ko mu jàll. Moo ne Serigne Mboup ñëpp dañ jaaxle na moo tax ñu bàyyi Serigne Mboup, parce que Serigne Mboup moo gagné woon Kaolack, kon nañ ko bàyyi mu dem. Législative yi bi ñu xamee ne Serigne Mboup bu ñu ko bàyyee mën naa am ay député, dañ koo kal. Waaye bi ñu nee présidentielle, xam nañ ne bu ñu ko téyee it Pastef fay jël la fa nekk. Ñu ne léegi nañ bàyyi Serigne Mboup mu wàññi ni doole yi Pastef ci zone yi. Kon léegi dafa am zone yoo xam ne dañu bëgg ko fa wàññi doole yi. Léegi Khalifa Sall nag dañ bëgg mu wàññi doole Pastef ci Ndakaaru, moom Barthélémy Dias. Léegi nag yooyu nag moo tax campagne yi ñu war koo xàmmee, teg ko ci stratégie bu baax a baax a baax, xam ne ñuy campagne ci zone bu ne it. Waaw, am na zone yoo xam ne bu ñu fay campagne, War nañoo xool la ñuy wax foofa ak nañ fay doxalee. Ñi dëkkee Dakar am na façon bu ñu war a campagne, ñi dëkkee Jolof am na nu ñu war a campagne, ñi dëkkee Kaolack am na ñu war a campagne, ñi dëkkee boori Matam wala Podor war nañu am nu ñuy campagne. Kon yooyu il faut que ñu bàyyi ko xel, parce que état bi, maanaam élection yii dafa bokk ci élection yi mu gën a ragal ni da koy perdre, parce que ñaari ko jiitu yëpp noonu la demee ci moom, mooy local yi, législative yi. Léegi bii nag il faut mu def ay jeux yu bëree bëree bëri yoo xamee ni xañ na bu benn bu ne même bu réussir, waaye benn bu ne bu amee tuuti réussite rek dana ko mën a may doole pour mën a def li muy def, parce que parti au pouvoir, pour nga mën koo gagner, da nga koy rawee ay voix yoo xam ne mënu koo sàcc. Waaye bu pour voix bi nekk ay 1000, 2000 léegi mu doon la nga daanu, da koy sàcc léegi rapidement. Waaw, da nga koy rawee ay voix yoo xam ne du ko mën a sàcc beneen yamit.
Mu ne Ousmane Diagne moom xam naa ne ab ndongo daara la woon quoi, parce que façon poste yi muy def, non non, nu mu koy inspiré beneen affaire la, inspiration ndongo daara dëgg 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 la am. En tout cas wax na dëgg de, wax na dëgg de. Ku dugg seen kër daal di leen laaj leen ko leen ànd leen ko Yàlla, ndax mën nañ cee sukkandiku ba def leneen loo xam ne ci fichier électoral bi lañ koy jaaree. Ku dugg seen kër di laaj koo àndal ne ko Yàlla, Yàlla rek, bul joxe sa tur, bul joxe sa sant, Yàlla, bul joxe sa tur, bul joxe sa sant. Waaye man xam naa ne fii ba un mois moom li ci xaj bëreetul. Ñoom amatul moral moom. Ñoom moom wax dëgg Yàlla seen ils sont démoralisés quoi. Aleykum salaam. Amatul moral quoi, amatul benn moral fi mu toll nii. Waaw, moo tax élection yi ak mu leen jaaxal, moo tax def lu bon ak bon Macky Sall def lu bon baaxul quoi. Da nga ciy nekk di ci nekk, seytaan di la jëy. Xam nga njëlbéen ak toroxtaane dafay niroog xaajo ju faju, xaajo ju faju. Macky Sall dafa yaakaaroon ne bi mu éliminé Khalifa Sall, éliminé Karim Wade, dem élection. Léegi mu demee élection gagné, ne moo gagné sa yàq lim def lépp ne gagné. Léegi nag bu mu ñu jubali 2019 rek mu song Ousmane Sonko, parce que même bi muy song ñoom Khalifa Sall it ak Karim Wade it dafa falu rek song leen. Dafa faru 6 mois lañ ci teg mu taxawal kii boobu noonu, enrichissement illicite bi. 6 mois lañ ci teg mu tijji ko wala sax mutu ko, songu leen. Léegi nag bu mu defee noonu tamit def ko ci Ousmane Sonko, ndekete foofu mooy commencement toroxtaaneem. Xam nga dafa yaakaaroon ne aajoom faju na. Waaw, njëlbéen ak toroxtaane dafay niroog xaajo ju faju. Soo benn xarit laa dégg mu koy wax, Isaaxa Cissé, nee na njëlbéen ak toroxtaane dafay niroog xaajo ju faju. Léegi bu mu songee Ousmane Sonko ak ay dossier bu toll ni viol, pour moom xaajoom faju na, ndekete foofu mooy njëlbéen ak toroxtaaneem. Waaye dafa niroog xaajo ju faju, pour moom c'est fini, xaajoom faju na. Xaajo jooju loolu noonu moo ko bawut ba moom mu ne bokkutut. Xam nga déjà rek c'est fini, moom éliminé nañ ko. Looloo ko bawut, looloo ko bawut ba tey candidature mi ñu mu ñëw génn sax taxaw na ñun ay candidature Macky Sall la. Voilà, ñu ngi noonu daal. Looloo ko bawut ba peuple bi yëpp ba ko, Yàlla ba ko, parce que bu la Yàlla wàccee rek nit ñi wàcc la. Waaw, looloo ko baxut, looloo ko baxut ba mi ngi noonu. Partem ba tas na. Voilà, découragé nañ, démoralisé nañ, yoon jox nañ. Waaw, incha Allahu sa yuxsaruna, incha Allah ñoom ñëpp danañ perte bu soobee Yàlla.